Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci kaddu sëriñ bi ak ci kaddu dongo Sëriñ Saliou yëpp, muy Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni, daayira bi nga xam ne moo lëkkale dongoy Sëriñ Saliou yëpp ci njiitul Sëriñ Saliou, moo ñu ko digaloon, jox ñu tur wi. Bu dee man mii di wax ak yéen nag, ñoom ñoo ma tànn ngir kaddu yi nga xam ne day jëm ci kër gi wala yi ciy génne ñu koy jottalee. Am itte ju ñuy dajale tey, ñu bëgg cee waxtaan ak yéen. Waxtaan la woo xam ne bu ubbeekoo jëmmi sëriñ bi dina ci fireekoo. Sëriñ bi nag jëmmam ji ñetti xaaj la séddalikoo, mooy jëmmi boppam ji ak doomi boppam yi ak dongoy boppam yi. Alxuraan mu ne qu anfusakum wa ahlikum naara. Xam nga nit ki boo ko bëggee tàgg da ngay seet ay maamam, nga wax seeni njariñ ngir wëlëri nit ki gën a ràññee ko. Boo ko bëggee xas itam doo tudd nit ki tudd ci moom lu ñaaw, waaye ay cosaanam ngay topp tudd ca ngir gàcceem gën a feeñ. Moo waral ba jëmmi sëriñ bi nit du ko yab, du ko xeeb, waaye nag danañ ko bëggee ci ñi yaral boppam mbaa doomi boppam yi. Jëmmi sëriñ bi moom suñu borom mi ko wàccee moo ko sàmm, warlul ko, musal ko ci war, ndax musal ñetti xeeti musal rekk am. Musal gi ñu musal yonent yi daa war, mënuñoo mooy Yàlla, buñ ko bëggoon tamit du sotti. Comme ñoom la Yàlla dogoo aw lay ci ñoom, buñ moyee mooy ga di doon sunna ci ñun, Yàlla mi leen yónni moo leen musal ci war, mënuñoo moy. Bu dee anbiya yi muy nit ñi nga xam ne Yàlla fare ak ñoom, da leen a musal, waaye musal bi ci dagan la. Bu dee ñun ñii nag Yàlla dañoo bind jaxase ñoo liñ gën a bëgg ba noppi nañu buñ ko laal. Léegi-léeg nit mata di ba laal ko, buñ ko laalee ñun tuub la ñu digal. Moo waral ba buñ déggee mbir yu mel nii nga xam ne day faral di jëm ci suñ kër gi nga xam ni sëriñ bi féete woo bu mu féete woon ak Yàlla, moo tax ñëpp bàbbee ko jëm ci moom te duñ ko sañ a bañ. Ndax moom sëñ Saliou mi daan wax naan Yàlla kenn du dox fekki ko, dëgmal ko rek mooy ñëwal boppam. Wuuteeg àdduna loolu, ndax booy dox wuti ko day daw, nga dox fekki ko. Moo tax kon damaa yaakaar ne jëmmi sëriñ bi dëgg na ku ko bëgg a leeral du yegg, du jar yenn coono yi. Ku mel ni Mawlaana Seex Saliou Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla yokki leer fam ne. Nit la koo xam ni buñ doon wax ci sayir ku ñu yeex a xam la. Àll bi la dëkkoon, taxaw woon ak li ko way juróom ma digaloon ba lépp fekk si ko. Moo taxoon ni mu yore woon àdduna mu ci ayib, kenn mënta wax ne bu ma sëñ bi fekkee ba ma ko defee leen nangam, ba ma ko dimbalee ci nangam amul. Doomi boppam yi tamit noonu lañ mel. Boo gisee ñenn ñi dañuy firee ni ilaya xaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini, wala yakunu abadan li mumkini, daa am loo xam ne cër la. Yàlla sàmm la, sàmm sa njaboot, ñëpp jub, mokkal Alxuraan, di jàmm Yàlla saahir ak baatin, amoo yoonu nit mën a jaar ba xas leen, taxsis la. Loolu moom taxsis la boo xam ne suñu borom moo ko defal. Doomi boppam yi nag, ku mel ni Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, Yàlla na ko Yàlla yokk ndam ak i rakkam, muy sëñ Moustapha mi ci des. Damaa demoon di ko wax mooy daje gi ñuy daje fii ci këram gi ci Touba Parcelles, ngir dafa jàngat ak di fa fàttalikuwaat suñuy cosaan. Mu ne ñu loolu de moom farata la ci yéen, ndax barab ba la tax ma def ko mooy loolu rek a tax. Ndax ba ma fa yóbboo ñaan bi ma sëriñ bi joxoon ba tey tegaatuma fa sama tànk. Kon moom li muy tegtale mooy ñoom wuti wuñu àdduna, dañoo toog gëm Yàlla sax ci li leen seen waajur fa wàccee woon ba àdduna bépp ñëw ci ñoom te duñ ko sañ a bañ, mooy tax yoreen mu rafet. Dongay boppam yi tamit ñoom la ñuy wax dongay tërbiye yi, mooy ñi sëñ bi yaral ci boppam. Sëriñ Tuubaa daf doon wax naan jëmmi boppam ji moom Yàllaa def ci moom loo xam ne kenn mënu koo doon. Doomi boppam yi tamit noonu la, bu doon kenn mën na koo doon, ku nekk ci doomam yi def na ci moom ngor ga ak jom ja, xam-xam ga ak maandu ga, ba nga xam ne bu kenn mënoon doon Sëriñ Tuubaa doomam doon ko, waaye kenn mënu koo doon. Ñi yaral boppam itam bu doon ak weñ la, da koo sooy ba mu xonq ba nga xam ne lu mu jigéen lu nekk lakk loola, waaye Sëriñ Tuubaa la kenn mënta doon. Dañoo gis nag mbir moo xam ne tey sunu daje dara du tuut dara. Yonent bi sallallahu taala wa sallam dañu lu baax bu ci xeeb dara, donte da ngaa daje nit ubbil ko sa kanam xamal ko ni ko cofeel la la ëmbal baax na, lu bon itam bu ci xeeb dara, lu mu tuuti tuuti boo ko jàppee mën naa lakk sa daggati doo ko yëg. Tey damaa gis ci démb ci Observateur, benn këru tasukaay xibaar la, muy démb, muy le 22 ci àllarba, ñu bind ci wax yoo xam ne dañoo jaaxal. Ndax xam nga dongo yi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké dañoo digal ni ñu lii mënta ñàkk. Ginnaaw bi mu toogee toogin woy juróom ba ni nosu mënta ñàkk, ni nos ñu ko tëg ñu ko teg ak donte du ñuy jullit, ku bëgg a sottal mbir fokk ca ngay tegu, moo ko wax. Nos mënta ñàkk, ku bëgg a sottal mbir fokk ci ngay tege ak donte ñu ko tëgg du ñuy jullit. Doxin nag mën nga koo jël ba noppi di doxee sa pas-pas wàññiwul dara. Moo taxoon mu digal ñu dongo yi réseau buñ mën a nekk nañ takku benn buum wutal ko koo xam ne mooy seen kilifa. Réseau ba ne def nañ ko, jël turee jox ko ko ak adresse ak numéro yëpp. Ngir gën a jàppandal loolu nag, ñenn ñu nekk fañ nekk Dañoo def ay dayira dayira ci biir, ndax daara ju nekkoon Xelkom ju nekk, réseau bu ñu mën a nekk am na ku leen fa nekkal. Ba fii ci Dakar, daara yi Sëñ Saliou joo mën a nekk am na jëwriñ ju leen fa nekkal. Bu nit nee fa la nekkoon, kooku la ñuy woo laaj ko ndax diw xam nga ko, waaw mbaa déet rek kay mën a am. Déet gi nag mën naa bañ a tegtale nekku fa woon, waaye nekk kon la muy tegtale mooy bu fa nekkee jaar la fa def. Mbir nag loo jaar ci àggale woo ca na ngay doxee, koo jëflanteel dina xam ni lii tur wi nga gàddoo ngir jël njariñ la, waaye dëgg dëgg mbir mi sa jëmm firiwu ko. Moo tax sëñ bee ma yar mbaa am naa ci moom dara, loolu jë du jër ta wax. Nit ki li nga gën a bëgg muy alal ji nga am, kenn ko taxaw ne am naa 3 milliards, nit du ko def, ragal nga ko la ca ñaan ba ko ko audit laaj la foo ko jëlee. Lu tax nag nit ki cër bu mu am ko amul dara gën a bari wax ni lu ne am naa ko sëriñ bi, dama ne loolu yàpp sëriñ bi la ak ñàkk gëm diine ko waral. Dañ ni bool bu ca dara nekkee dañ koy ub, bool bu ubbeeku li muy tegtale mooy dara nekku ci. Dañ caa wax ni maanaam fédération de daara Sëriñ Saliou yi nga xam ne loolu sax la wax, yëpp la wax ni am nañ, dañuy ànd ak njiitu réew mii di wax Macky Sall ngir jàppale ko ci élection yii di ñëw. Biñ ko waxee nag ñu bari woo ma ne ma waaye yéen da ngeen am fédération, ma ne leen waaw waaw, ñu ne ma ku ko jiite, man leen Xaadim Gueye, ñu ne ma déedéet, ndax dañoo gis fédération daara yi ñu ni dañuy jàppale Macky Sall ci élection yii di ñëw. Man leen ko def xamuñu ko, ma gëstu ni nañ ñu ko lijjanti, ñu lijjanti bañ ma ni ñi ngi ko defee ci kër député bu ñuy wax Seydina Fall Bouka Seydi lañ koy wax, ñu ne fa lañ ko defee. Ma ne nag mbir bala ngay jàll li gën mooy comme mën nañ koo jot naa wax ak moom mubasharatan, laaj ko lu tax, waxtaan naa ak moom lu bari, mu leeral ma sëñ bee ñu yar, ñun yar bari na. Gis nga yar nit ñu bari taxul lépp lëj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njabootu ñëpp, te diine jii dañ koo sàmm ba mat sëkk, kenn mënu koo yokk, kenn mënu koo wàññi. Fedd liggéey ak fàttali liggéey nag saa su nekk day war. Fedd liggéey ak fàttali liggéey moo waral suñu jotaay bii. Biñ ko woowee laaj ko, mu ne ma, mu ne moom mu mel ni daal saxal na ni am na ci sëñ bi cër bu rëy. Ñun dàqaluñ kenn sëñ bi cër bu rëy ci moom, waxuma la ñu nekkoon ci daara ja, waaye am na ñu nekkul ci moom ñoo xam ne cër bu nit di am am nañ ko. Sëriñ bee baax, yoru baax, dogu ci nit ki fu mu mën a fekk dina ko def ci yow. Defeen woowu mu ko def ci yow nag léegi léegi na nga koy doxalee la ñuy laaj lan la ñuy laaj. Xam nga nit ki li muy def te muy nuru kiimaan na xam dox ci ndox, ku baax ak ku bon ñëpp mën nañ ko, waaye ki koy def la ñuy xool ba xam ci lu mu jëm. Bu dee ku baax ñu ne karaama la, bu dee ku bon ñu ne njibar la. Dama ni alal du buur, doole du buur, dëgg ak jub mooy moom lañ taamu ci nit. Alxuraan dafa wax yonente bi sallallahu taala wa sallam ni ko damaa wàcce ci yow alxuraan ngir nit ñi. Yonente bi sallallahu taala wa sallam moomut nit ñi. Comme lii ñuy dox nag, xam nañ ni dongo yi tàmbali nañoo nasu, am na luñ dëppoo. Sëriñ bi yombalal ñu ko lool, boole ñu ci boppam ni kon liggéey yi ñuy def nañ koy bokk ak yéen ba ku ñu gis xam ne maag yéen a bokk. Moo waral mu ñuy sas Xelkom gi. Xam nga nit ki ji gerteem bay ko ba mu ñor, mu ne dongo yi laa ko sas, daa am lu ñu bëgg dara jaalaate, bëgg nañu nosu, bëgg ñu amu tur. Xam na ne tamit sëriñ bi loo ko jéemal, loo ñàkk-ñàkk man-man dina la ci fekk si nga am ndam la mel ni yaay moom. Sëñ Saliou ku mu mës a liggéey loo laa ni jox na la alal ju ko mën a defar ba noppi bàyyee la fa nga mel ni yaa ko defar. Kooku waxut du ko xam. Amut ku mës a defal sëñ bi dara. Man ak keneen ak ku mën a doon da nga naan sëñ bi ma jàngal, moo ma yar, moo ma may kër, moo ma defal nangam, waaye sa jëmm loo defal sëñ bi amul. Comme nag ci jub la jiitu woon di ci dox, sëriñ Ahmadou Mbacke moom sëñ Cheikh mi dani li fi ak yéen a ngi ci biir loola, maa ngi ci, bu laajee dimbali dinaa ko def. Te bañ ko tàmbalee ba léegi mi ngi ñuy dimbali. Malgré mi ngi ñuy sant Xelkom, boo wootee ñii di rëy lamiñ kenn na koo cee gis xamul. Li ñuy def daal mooy nu ñuy def ba jekki àddina, xam ne ni sëñ bi àddina ngi ci moom, moo tax ñu ne dong yi nangam. Ñoom ñu ni am nañ digal ci jàppale Macky Sall ci élection yi di ñëw. Ginnaaw ba ñoom ñi ko wax nee nañ gisee nañoo ñaari ministères yoo xam ne dañoo amoon ci moom soxla. Ministères yooyu defuñu ko, ñu ñëw ngir jàppale Seydina Fall. Waaw, te sëriñ bi ne woon in kuntu sa xasanin aw kuntu sa watarin daawtu sal xayni qabla ra'i wa siini. Sëriñ Tuubaa dañu nit mënalul boppam dara, nit mënalul boppam dara bay mënal keneen dara. Koo dégg mu naan sama yaakaar day tas, daa bari lu muy yaakaar nit. Moo tax sëriñ bi ni in kuntu sa xasanin, su fekkee damaa am naqar ci li weesu, aw kuntu sa watarin, wala ma am aajo tey wala ju suba, daxawtu sal xayni qabla ra'i wa siini, borom aras laay woo mu fajal ma ko. Li gën mooy nit ki defar la nga war a def, boo ko defee fokk suñu borom def la nga war a def. Ñi damaa xam ne ku sëñ bi yaroon yow nga ni dañuy wate Macky Sall, ndax li ko waral mooy ñun gëstu nañ ñaari ministères yi ñu amoon ñoom itte, ñu dig ñu dara, dem nañ joxuñu ko, ñu ñëw jàppale kii. Ngir yee leen mooy baaxul ci député bi koy wax di layoo kër sëriñ bi, dañ koy nax. Ñooñu du ma ne nekkuñu woon ci daara ji, waaye bu ñu fa nekkee tamit seen njariñu bopp leen tax a jóg, du dëgg. Ministère bi itam ni ci daara ji la nekkoon, man de bu ma sañoon kuy yor réew mi ku nekk taalibe sëñ Saliou nga doon, loolu moom bu ma sañoon sax moom lay doon. Te it waaye ndax moo ñu gënal, ndax bañaluñ kenn ak bañ, waaye liñ bañ mooy wax lu du dëgg ngir sa njariñul bopp ba bëgg ñoo indil gàcce, loolu la ñuy bañ. Dañu leen di leeral ni ñun dong yi de raison boo dem ñi nga fa, buñ ne dong yi ak kuñ bokkal pas-pas di xeeñtu bëggu sëriñ bi, sëriñ bi tamit nangul nañu noonu ba ànd ak ñun ci barab yu bari.
Ñun buñ demoon bay watal nit mbaa am fu ñuy fareek nit, sëñ bee ñu koy digal, te moo gën a yomb nag ci ñun, gën a yomb ci moom. Bu kenn ku nekk bëggee ni may njiitu daara dong yi, li ma bëgg mooy nangam, ànd ak ñi nga xam ni addinaa leen ñor, ñoom itam ñu ne ci daara ji laa nekkoon, li ñu wax dëgg la, loolu du caaxaan. Bi mu waxee mu ni ma li waa ji bind ak li am bokkut. La ma ko waxoon mooy na dem bindaat ni kon li ma bind ak li ci am bokkut, ñooñu ëppi mooy wax naa ko. Du tee nag ñun buñ bëggee dañuy woo ñi nga xam ne dara ñor na leen ngir Yàlla jëmmi sëriñ bi ñu taxawee ñu sunu wax ji. Xam leen ni ñun ay gone lañ yoo xam ne ñàkkuñu dara, bëgguñoo dem fenn, ay taalibe rek lañ bëgg a doon. Taalibe li muy tekki ñaar rek am, dañ naan tërbiyatu day laaf nangam. Te buñ ne donga li muy tekki mooy ku sëñ bi yar day laaf dara. Donga tërbiya mooy koo xam ni sëñ bee ko yar. Ku sëñ bi yar nag daa am noo war a doxee, waaye doo dox rek di tëlañ tëlañ di doxee loolu leneen lu mu mën a doon. Sëriñ bi tamit bi ma ko waxee am na ciy jàngat, moom xam na àdduna lool te xam nit lool, xam jubluwaay yi lool. Xam na ni sëriñ bi daa dox dox gi mu dox itam tax na ba ku nekk yaa ngi koy woo ci la nga bëgg ngir jekkoo ko àdduna. Bi ñuy bis bi ñu njëkk a def fii, bi ma demee wax ko dañ ma bañu ma ngeen def ko de, waaye li may bañ ngeen yëgal ko nit yi àdduna yi, bu boobaa na xam dinañ ñëw, bu ñëwee dinañ leen dimbali, buñ leen dimbalee tam bu ñëwee duñ mën a ñàkk jël kaddu, waaye bu ñuy jël kaddu du ngeen ni fii nga mën a wax mbaa fii du ngeen fa wax, te bu ngeen teewee nit wax lu dul dëgg ngeen fekke ko, day mel ni yéenay seede ja. Moo tax man ma bañ lool ci ñun ñii nga xam ne ñooy ànd doone donga, lu ñu sëñ bi digal ñi ngi koy def, ñi ngi tedd, ñi ngi dimbali suñuy wayjur, ndimbalul sëriñ bi la. Yàgg nañ ci daara ji lool, waaye biñ ñëwee dab nañ àddina, ndimbalul sëriñ bi la. Tawaytu tariixal xaw mi waqatam ci ndey yi. Loolu nag moo tax ba may bañ lool ci ñuy tàllal nit ñi loxo, ñi sëñ bi yar te ñu am ngërëm moom buñ doon dee akub xiif yi tamit duñ ko def. Sa astafu turbal ardi kay laa yura lahu alayya min tawla min mutatawil. Xiif bay lekk suuf sax moo ma gënal dem ci nit mu may defal ëllëg ma naan maa la defal nangam. Loolu moo tax ñu bañ loolu. Di leeral nit ñi ni wax jooju nga xam ne dañ ne ay donga ñoo dem ci Seyna Fall muy Bougazelli, sàkku ci moom ni ñoom danañ ànd ak Macky Sall, danañ ko war moom, wor Macky Sall ba noppi bëgg a yàq sunu der ñun donga yi, ndax sëriñ bu ko dégg day jàpp ne dañ fay nekk ngir politique mbaa seeti leen, bëgguñu la ñor, itteeluñ ko, yéene nañ leen ko nag, ndax ñun jàmm rek lañ bëgg ci réew mi. Suñuy baay fi lañ nekk, suñuy maam, suñuy yaay fi lañ jóge woon dem ci daara ji ñëwaat fekkaat leen ci. Luy tax réew mi am jàmm ak mucc, loolu lañ bëgg, loolu lañ leen yéene. Dañuy wate nag, koo ci gis am na carte, kenn ku nekk fu la neex man ngaa def. Donga bu jàngalu mën a yor réew mi itam bu la neexee nga gëstu luy tax nga yor réew mi. Waaye nag li baaxul rek mooy nga jooñal sunu mbir aj ko ci koo xam ne ay xew ay fan lay xew xew yi, te ñun sëñ bi def ci ñun loo xam ne ba ëpp day tukki duñ xew yi. Moo tax ma bañ loolu ñuy dox jëm feneen. Kaddu yi daal yi ñuy jot leen xamal leen nag ni lu yëmut ci loolu rek, waaye lu nekk danañ am nuñ ko leerale ngir nit ñi gën koo xam. Fi mu toll ku dem ci làmb yi, dafa am sama benn xarit ku ñuy wax Ibrahima Diop, nee na ma bi mu nekkee Touba Xelkom daa am ku ñëwoon jox sëñ bi ay tiset yoo xam ne dañ cee def sëñ Saliou, mu sol ko romb sëñ bi, sëñ bi woo ko ba mu ñëw, mu ne ko sa lii day ëpp naa sol de, xam naa ay xir rek lañ ci jublu, waaye lii de ëpp naa def de. Xam nga fi toll ku dem ci làmb ji da ngay jàpp ni sëñ bi maanaam mbirum làmb ko itteeloon. Ku dem ci waykat yi te xamoo da ngay jàpp ni sëñ bi mbirum waye ko itteeloon. Ku dem ci politique bi da ngay jàpp ni mbirum politique moo ko itteel. Yéen da ngeen a yaakaar ni sëñ Moustapha Saliou amul xam-xam mënta wax, wala dañoo yaakaar ni sëñ Saliou, sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké dafa amut xam-xam wala mënta wax, wala ñu jàpp ne ñeneen ñi suufam dañoo amul xam-xam mënuñoo wax. Taalibe taalibe la, te lu waaye indi mu nawal la ko, loo def mu nangu ko bu noppi fulal la ko, delloo la ko. Loolu nag bu mu war sa bopp ba nga jàpp ni yaa gën ñi nga xam ne sëñ bi leen yaral seen bopp. Itteeluñu ci dox ci mbirum àdduna, dañoo doog ci wut njël ba noppi sonn suñuy aada ngir bokk ak sëriñ bi ci leen yare woon. Kon nag ñu ngi leen di gën a fàttali ni nañ def takku ba li ñuy sëñ bi woon lépp ñu di ci taxaw, rawantee nag ren ji nga xam ni yokk ni tracteur bi ñaan nawet bi nangu lool, ba buñ demee ci bàddali bi lépp mat. Yàlla xam na ni Xelkom gii jenn daara ji ñu mujj dem daaw 8 millions moo ko def. Amul nitu àdduna koo xam ne def na ci 10 000. Lu tax nag buñ jógee ku nekk naan sëñ Saliou nangam, ñun ñii ñooy liggéey di dajale suñuy 10 000 ba lépp yemb, ñu dem liggéey ko ñëw, mu doon ndam ci ñun. Sëñ bi xam ne ñun ndekete ñi ngi ci yoonu man bëgg ñoo manal moo tax muy def loolu, te nee na luñ tëlee dana ko def. Man de ndimbal yi ñu jotagul lu ne ci xaalis sëñ bi jox nañu ko ngir dong yi. Dara ji ñu ne defal nañu ko, waxtaan ak ñun fu ñu bëgg mu fekk ñu ca. Dara ji kum doyut nga xeeb ko bay dem feneen, Yàlla xam ne luñ leen dimbalee xuloo xeexe ci mujj, maa leen ko mën a wax. Ku demoon ci nguur gi, sëñ bi daa bañoon procès ak koppe, ñaar yooyu da ko bañoon. Koppe mooy leb ci coopérative yi ak procès. Ñooñu mel ni ku leen di dimbali, dimbaliwuñ leen, seen bopp la ñuy dimbali. Dañoo war a ànd sax jubóo ba faw, Yàlla nañ ci Yàlla saxal ci barke Sëriñ Saliou. Waaye bari na daal wax yi ñuy wax yoo xam ni metti nañu lool, metti nañ njaboot gi lool. Kuñ ci mën a jot danañ la jot, kuñ mën a wax ak yow danañ wax ak yow, la ci des ñu leeral ko. Duñ def loo xam ni sëñ bi yëg ko, duñ def loo xam ni dong yëg ko. Foo dem ci réseau yi mbooloo lañ fa mënul jeex. Nit lañ nekk, ci nit yi la ñuy dund, am nañuy carte am lépp, waaye sa njariñul bopp bu mu tax rek nga ni dong yëpp nañ ñëw fekk si ma ci nangam, loolu moom ñun duñ ci ànd ak yéen. Wax naa ko, wax na ma nag, mu ne ma dongo yi nag nga ma ñëwoon, dongo yooyu tam bi ma leen woowee dañoo weddi ne du ñoom.
Fi mu toll nii rek lay demee. Koo wax du am cëslaay. Ñun liñ ñuy sant dañ koo mënut. Bu doon xel kom gi mënaguñ ko, bu doon saabu yi ñuy def mënaguñ ko, waaye bëgg a man moo tax da ngay def la nga mënut. Bu yàggee rek suñu borom yokk la man-man, yokk la kàttan. Ñu gën a góorgóorlu ci li ñu bàyyee. Daayira bu nekk dañuy daje chaque dimanche. Weer wu nekk fédération bi dañuy daje ci jenn daara. Buñ jàngee alxuraan, jàng xasida, ñaanal sëriñ bi, waxtaane waat sunu taalibe bi ak nu ñuy def ba gën a jekk suñu addina. Diine ñu ko may, loolu la ñuy def. Ñu xam ñi ci bokk, xam ñi ci bokkut, xam ñi koy tuddoo, xam ñi ko tuddoowut. Sëñ bi nag daan wax naan dem ci daara ci àggale woo ñàkk caa dem a ko gën, ndax da ngay mel ni ku jël si jiwu rafet ji ko, boo ko jiyee ba mu tàmbalee sax nga buddi wala nga ji ko bayoo ko nëpp lay da ngay ñàkk gerte ñàkk ngooñ, lekkoon soo jiwoo ko gën.